Dinaa la wax, yow miy góor, ban genre jabar nga am, nga war a am pour nga am sa respect ba divorce doo ko am. Mën na nekk ma wax la ban genre jabar nga mën a am ba nga xam dina la jox respect bi war ci yow te divorce doo ko mës a dégg. Defoon naa genre vidéo boo xam ne lu jëm ci lii lañ doon wax, waaye seetaanu leen ko ndax li ma ci gis mooy matul sax 4000 vues. Ñëwaat naa nag pour waxaat leen, ndax boo leen ko seetaanulee ba après keneen ñëw naan ma sama jabar def na ma lii, sama jabar def na la duma leen sax tontu. Boo bëggee takk jabar, bul takk jabar joo xam ne moo la mag, takkal jabar joo xam ne yaa ko mag. Wax nag ci waxuma ci âge, ci màgg-màgg laa wax. Yow mi nga xam ne xamoo dara, amuloo looy def, nga dem takk soxna soo xam ne moo la ëpp xel fuuf di dem. Nag nga bëgg jigéen joo xam ne dafa am xam-xam, ëpp la xel fuuf, nga bëgg mu ñëw soumettre, ñëw sukk ci say tànk, te yow ci sa bopp xamoo dara. Première des choses, kon nag fexeel nga takk jabar joo xam ne yaa ko dépassé ci xel, ci lépp, ci lu kawe kawe. Su la jigéen di xool te ngay mystère ci moom, dina toog. Su la jigéen dee xool te ngay mystère ci moom, ndaw soosu du la manqué respect. Manque de respect ci jigéen mi ngi commencé ci mu lay xool naan la doo dara. Léegi nag duma leen wax rek, mais dama leen di wan nan ngeen di def. Soo dee góor nga mën liir, mën bind, commencé di lire livre yoo xam ne góor ñu mag ñoo ko bind te dañoo réussir. Problème bi ñu am fii nag mooy góor ñu bari mënuñu bind, mënuñu lire, arabe rek lañu xam. Loolu nag moo tax ñuy souffrir. Waxuma tamit ni arabe baaxul, waaye seen doom yi boole leen ci njàngam, ñu jàng français, bind ak lire. Bu leen ko dindi ci français bi dugal ko ci arabe bi rek, ndax ci dëkku arabe yi dañuy jàngale français, dañuy jàngale anglais. Fii la rek ci suñu dëkk bi dañuy tere ñu évoluer wu ci sañu bopp. Pour ma dellusiwaat ci li ma doon wax, commencé ngay lire, internet baa ngi fi, lire leen, bind leen, lire leen livre yi nga xam ne góor ñi nga xam dañoo màgg ba tekki tey, livre yooyu nga xam ne bind nañ ko, di leen ko lire, gëstu leen ko. Yow góor, su fekkee ni mënoo lire, commencé di ànd ak góor ñu màgg ñi nga xam ne seen xel dafa màgg, ngay ànd ak ñoom. Ndax sooy ànd ak góor ñu màgg ñooñu nga xam dañoo sage, yow tamit di nga dem ba di nga màgg. Màgg nag su ma koy wax, waxuma pour nga dem toog ak sëriñ yi, waxuma lool de. Neewuma ni baaxul, waaye du loolu laay wax. Li ñuy wax mooy connaissance bi nga xam ne dafa war a dépasser sa jabar. War nga mën a nekk góor goo xam ne dafay gis loo xam ne dafa war a dépasser ay mbir balaa muy ñëw. Balaa sa jabar di xalaat lenn, fekk na yow xalaat nga ko bu yàgg ba ne ko lii ak lii moo nar a ñëw. Donc première chose bi ñu njëkk a wax mooy dépasser sa jabar ci fii. Deuxième chose, nekkal góor goo xam ne doo fen, waaye nekkal góor goo xam ne nii lay def ak Yàlla. Des fois sa jabar mën na la bañ a ragal, waaye façon bi muy gis nga di ko jaamoo Yàlla, loolu lay ragal. Góor goo xam ni dafa màgg ci boppam te ragal Yàlla mooy góor goo xam ne dafay réussir ci dundam. Troisième chose, waroo di nangu lépp loo xam ne sa jabar laaj na la ko. Li nga ko war a nangul te accepter ko mooy li nga xam ni mooy li gën, li baax pour moom rek nga war a accepter. Góor gu jabaram mënta manipuler, kooku këram day correct. Sooy def saa su la sa jabar laajee rek nga jox ko lim la laaj, nga yaakaar ne loolu mooy tax mu des ci kër gi, kooku da ngay nax sa bopp. Dafa mel ni comme xale bu ndaw rek, sa doom bu fekkee ni saa bu nee un rek li mu soxla lépp nga jox ko ko, yaa ngi koy yàq. Xale boobu nag xale bu yàqu lay doon ak loo mënti def. Léeg-léeg seen doom yi amuñu benn différent ak seen jabar yi. J'espère que nag ni dégg ngeen bu baax li ma wax, ndax li ma leen wax ni secret la boo xam ni dama ko partagé ak yéen. Autre chose, sa jabar war na xam ni ëppul importance ci sa dund, que sa dund ak lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey muy sa business mu ëpp solo ci sa àdduna. Seen vision bu leen ko toppee, sa jabar dina la topp. Waaye soo bàyyee sa vision nga topp jigéen, yàqu nga. Waruñu leen a fen, waruñu leen tromper. Secret bii nag laa leen jox. Waruloo ragal pour ñàkk sa jabar, déedéet, mukk. Soo defee loolu nag yàqu nga, ndax da ngay mujjee doon jigéen. Moo ngi nii nag, bëgguma vidéo bi gudd loolu. Soo dee seetaan nga ko ba fii, félicitation.